Yëglekaay yi li ñu xëyee tey jile, ñu ànd ceeg Cheikh Diop. Cheikh, maa ngi lay nuyu di la ziar, mbaa yaa ngi ci jàmm bu baax?
Sant, alhamdulilah. Soxna Naata, maa ngi lay fay bu baax a baax, nuyu sama naataango yi nga xam ne ñoom laa bokkal plateau bi, nuyu mbokku téléspectateurs yu Télévision Futurs Médias yi nga xam ne ñu ngi ñuy teewlu ci li jamono.
Ay ca Cheikh, ñu tàmbali ak L'Observateur li mu xëyee.
L'Observateur li mu xëyee bokk na ci présidentielle atum 2024, moom Amadou Ba, la grande offensive la rek daal di dippee lu ni mel. Wax nañu itam ci leen ci loo xamante ni waxtaan la wu ñu amal fa nga xam ne nag moom moo di ca Petit Palais avant-hier, barki démb. Yenn ci ay initiative itam yoo xamante ni jël nañ ko foofee, mu ñeel dellu seeg ki nga xam ne nag moom moo di Alioune Sarr, Mary Teuw Niane ak ki nga xam ne moom moo di Aly Ngouille Ndiaye, ba ci sax Mame Boye Diao yi nga xam ne nag war na leen ginnaaw bu yàggul dara. Trois points de suspension, ñàkkul ne ñeneen ci ñoo xamante ne lim nañu leen foofee, mu doon seeni ay bëgg-bëgg ñi féetee ci li nga xam ne nag moom moo di mouvance présidentielle. Waxtaane nañu li nga xam ne nag moom moo di gaz bi explosé fa nga xam ne nag moom moo di ca Derklé. Xam nga ne bilan bi jóge na deux jàpp ñeent. Ki ci mujj itam ginnaaw Serigne Saliou, am na keneen koo xamante ni daal na ci toftalu ci yële jamono nag. Njaboot googee nag ma ngay sëngeem ca diwaanu Mbour. Jàppal nag ñaari soxna yoo xamante ni teg nañu leen loxo ginnaaw itam yenn ci ay vidéo yoo xamante ni melokaan wa jéggi na dayoo yi nga xam ne jot nañu ko partagé. Vidéo boobu nag, seen ak dëkkandoo woo xamante ni dafa rek am borom kër, moom moo ko moom. Lu soxal itam ca diwaan bu Kayar, ñaari jeune wala boog ay ndaw yoo xamante ni jàpp nañu leen foofee ginnaaw itam ba ñu rek taalee auto gendarmerie bi et une vedette de surveillance de la marine. Lu ni mel mënees ko lire ci li nga xam ne nag moom moo di L'Observateur. Ba tey L'Observateur ak itam Youssou Ndour ci la jamono li nga xam ne itam mi ngi koy amal ci wàllu caada ca diwaan bu France. Reportage woo xamante ni itam amal nañu ko ca phare des Mamelles, inventaire de 159 ans de règne sur terre et mer. Lu ni mel, suñu ay naataango yu L'Observateur ñoom ñoo ci daal di def aw gëstu yaa sonaata. Dikkaat nañu ci lenn ci loo xamante ni itam doxalin la wala boog nekkin ña nga xam ne itam ña nga fay liggéeyee ak itam at yi dañ ko lañ bët ci ñaareelu pàcc wi lay doon, incha Allah.
Incha Allah, ñu jàll ci Enquête.
Ñu jàll ci Enquête ak itam PDS yi nga xam ne nag ci la jamono ñu ngi waajal bu baax a baax dikkum Karim Meïssa Wade fii ci réew bu Sénégal. Mu ñeel langue politique bi, xam nga ne moom bokk na ci ñi samp seen nënd ci élection présidentielle atum 2024. Souleymane Barka Ba itam ca diwaan bu Matam, lenn ci ay kàddu yoo xamante ni yëkkati na ko jëm ci li nga xam ne moom moo di langue politique gi. Wàllu yoon itam waxtaanee nañu ko ak itam ñi nga xam ne ñoom ñooy layool Ousmane Sonko, cour de justice bu CEDEAO yi nga xam ne itam daal nañ fay kalaame lu baree bari. Bokk na ci rek ñu bañ a tas li nga xam ne moom moo di parti wile di Pastef, wala boog ñu dikkaat ci amalaat itam li nga xam ne moom moo di ay joyantiwaat seen ak clients yi itam ñu daal di koy bàyyi laataa rek ñuy door lu soxal itam élection présidentielle atum 2024.
Le Quotidien.
Le Quotidien ak itam assemblée générale bu ONU ca New York, moom njiit bu réew bu Sénégal yëkkati na fa ay kàddu yu daal di soxal lool tundu Afrique. Lenn itam ci loo xamante ni waxtaanee nañu ko, mu ñeel dikkam bu mujj ci boobu leen ndaje, muy sàkku itam ñi nga xam ne noonee la ñu ko téye woon, ñu daal di koy téye ki nga xam ne itam moom moo koy wuutu fii ci réew bu Sénégal. Lu soxal wàllu ndox mi doon na loo xamante ni itam daal dina koy waxtaanee moom njiit mu réew mi.
Njiit mu réew mi moo nekk ci Le Soleil.
Moo nekk ci Le Soleil. Daanaka mel na ni kuy tàggatoo, ndax itam mu ñeel li nga xam ne nag moom moo di bokkam ci ndajeem boobee nga xam ne nag ñu ngi ko doon amal ca diwaan bu New York. Leneen itam loo xamante ni daal na ci addu moom njiit bu réew bu Sénégal, anam wi nga xam ne itam daan ko joxe li nga xam ne nag moom moo di lenge yi, ñàkkum xaalis ak itam ñàkkum li nga xam ne nag moom moo di wàllu solidarité, bokk na ci li nga xam ne nag moom moo indi ay rëq-rëq ngir rek ñu jotee ci li nga xam ne nag moom la ñu dippee des ODD. Soxna Naata, mi ngi ci li nga xam ne moom moo di Le Soleil national.
Lu nekk ci Libération.
Libération itam dikkaat nañu bu baax baax ci énième prolongation bu marché relatif à l'assurance santé des diplomates sénégalais expatriés et leurs familles. ARCOP freine les affaires étrangères ak itam li nga xam ne moom moo di alliance. Lu ni mel mi ngi ci li nga xam ne moom moo di Libération. Libération itam dikkaat na ci kile nga xam ne tudd nañ ko ci accident mortel, muy doomu ki nga xam ne rek moom moo di Khalifa Niass ak itam yaay Fatou Diagne. Moom Bassirou Niass dañ ko arrêté woon ba nuppi itam daal di koy rek bàyyi mu ñibbi Ci ak njabootam ci la jamono jàppal ba tey dafa am li nga xam ne nag moom moo di liberté provisoire.
Ñu dem ci Tribune, Cheikh.
Tribune, la nga xam ne itam moom moo xew ca diwaan bu marché bu Mbacké ak itam li nga xam ne moom moo xew ca Jëppal ca Mbacké. Jàppal lu toll ci juróom-ñetti cantine yoo xamante ni mujj naa doon li nga xam ne nag moom moo di dóom ca Derklé. Trois morts ci aw explosion bu gaz butane. Lim bi nag jàppal ne yokk na. Suñu ay naataangoo yu Tribune ñu ngi ci li nga xam ne moom moo di ñeenti doomi aadama yoo xamante ni jot nañu cee ñàkk seen ak bakkan.
Walf Quotidien.
Walf Quotidien ak itam li nga xam ne moom moo di kujje gi dox ci njiit bu réew bu Sénégal ak itam Ousmane Sonko, tax na itam yenn ci ay Sénégalais ñu daal di nemmeeku aw féewaloo ci li nga xam ne nag moom moo di seen ak biir.
Les Échos.
Abdoul Mbaye wala bokk Abdoul Mbow dikkaat na bu baax a baax ci lenn ci loo xamante ni itam doxalinu ki nga xam ne moom moo di Abdoulaye Daouda Diallo, ba mu yëkkati ay kàddu di wax rek ne mi ngi topp ci ginnaaw njiit bu réew mi ci lépp loo xamante ni moom la ko diggal. Ci yooyu la jamono tuddul benn yoon ki nga xam ne itam moom mooy rek Amadou Ba. Moom Abdou Mbow daal na ci indi li nga xam ne moom moo di ay leeral ci wàll wi.
Beneen yëglekaay, L'As.
L'As ak itam njiit bu réew bu Sénégal ak itam li nga xam ne moom moo di ndaje bi mu ñeel assemblée générale bu ONU. Mu mel ni itam njiit mi daal nay amal aw tàggatoo, soxna Naata.
Ñu dem ci Vox Populi.
Vox Populi ak itam kile nga xam ne moom moo di jiit bu Afrikajom Center, moom itam daal na yëkkati ay kàddu. Moom Alioune Tine, la mu xamle moom moo di mbirum Ousmane Sonko daal, il faut désamorcer la bombe Sonko, trois points de suspension. Lu ni mel ay kàddu la yoo xamante ni itam yëkkati na ko. Keneen koo xamante ni itam moom moo war a jiit réew bu Sénégal, melokaan wi nga xam ne itam moom nga war a am ba ci sax li nga xam ne moom moo di taxawaay bi, la mu xam ne moom moo di nag faaw nga nekk koo xamante ni day boole di tënqamlu ak itam tëddee njaaxaanaay ci lu bëri. Mu ñeel li nga xam ne nag moom moo di doxalin wi. Tribune wala boog Vox Pop lu muy amal saa su nekk jëm ci li nga xam ne nag moom moo di gàmmu gi, dikkaat nañu ak ci góor gu baax gile di Cheikh Mouhamad Niass, ñu gën koo xam ci Maam Khalifa. Mi ngi gane àdduna atum 1879, daal di génn àddina atum 1959. Mu doonoon nitu Yàlla koo xamante ni ràññee woon nañu ko lool ci li nga xam ne nag moom moo di Alxuraanul Karim, soxna Naata.
Ñu dem ci Source A, Cheikh.
Source A dikkaat ba tey ci lu toxal juróomi ñooñu bootu ci benn famille wi nga xam ne itam ñu ngi leen tegoo woon loxo fu jege woon lool fi nga xam ne nag moom moo di de la Fosse. Te itam ñu njort ne dañ doon rek daal di laale ci mbirum cocktail molotov. Jàppal na itam ka nekk cëslaay daal di nañ koy teg loxo. Ba tey keneen ku ñuy seet ci la jamono, Ousmane Fall, coordonnateur bu Pastef fa nga xam ne nag moom moo di ca Gueule Tapée Fass Colobane. Moom nag ñi nga xam ne ñoom ñoo di way takk der yi ñu ngi koy wër, soxna Naata.
Sud Quotidien.
Victoire bu Benno Bokk Yaakaar jëm ci li nga xam ne nag moom moo di premier tour de la présidentielle atum 2024. Jàppal ne pronostic mille loolee la mille gàpp la rek daal du addu ci wàll wi. Soxna Naata, fësal nataalu ki nga xam ne moom moo di Amadou Ba.
Ñu dem tàggat yaram, Record.
Tàggat yaram ak Record, défense latérale bu gayndey Sénégal yi, le flanc de Sabali aux urgences, mi ngi ci li nga xam ne nag moom moo di page 5 bu Record. Record itam leneen ci loo xamante ni fësal na ko ci ay kaddu jëm ci ki nga xam ne nag moom moo di Mayacine Mar. Xam nga ne moom mooy directeur technique bu équipe nationale bi. L'équipe nationale a deux gros chantiers, maanaam lenn ci loo xamante ni itam ak naal la mu jëm ci équipe nationale. Page 9 itam lenn ci li mu àddu bokk na ci Ligue des champions, mu ñeel nag première journée. Soxna Naata, jàppal Manchester City United en péril à Munich. Lu ni mel mi ngi ci li nga xam ne moom moo di page 9 bu Record.
Stade.
Stade dikkaat ba tey ci li nga xam ne moom moo di Ligue des champions, le Real contre l'Union Berlin. Ni ki tey la ñuy xaar lu ni mel ce mercredi, grand classique Bayern ak itam Manchester United. Soxna Naata, mënees ko lire ci li nga xam ne nag moom moo di page 7 bu le wala boog Stade.
Ñu tëjee ak sunu lamb, Cheikh.
Violence, bagarre, report ak itam li nga xam ne moom moo di blessure, peur sur Ama Modou Lo. Page 4 bu sunu lamb moom moo rek daal di xaatim lu ni mel. Pàcc wu njëkk wi fësal li gën a fës ci li yéen kaay xëy fësal ni ki tey. Ñaareelu pàcc wi daañu dikkaat gën koo faram fàcceel mbokku téléspectateurs yi lan la ñuy waxtaanee ci jotaay wi.
Cheikh, jëye ji xew ca Derklé, mën nga ñëw indil L'Observateur tey jile xëy na ci wax ci li xewoon ca Derklé vendredi passé. Merci beaucoup, Cheikh. Ba ci kanam tuuti bu soobee Yàlla. Voilà, muy mbir mu tiis moo xamante ni ab butéelu gaz moom moo explosé ba jamono ji ay nit yu bokk ci benn famille, ñeent foofu lañ toll di ñaan mu yem fa, ñoom ñoo ci ñàkk seen bakken. Ba tax na nag laaj yi bari nañu, lu ci mel ni yëf yi fi muy commencé, maanaam gaz yi fañ.